Am na keneen ku ma bindal naan Tange xaw ma lan dafa demoon benn boîte bu nekk Patio, daje fa ak benn xale bu jigéen, xaw ma lan, ànd ak xale bu jigéen bi fan, après xale bu jigéen bi sàcc ko xaw ma ñaata dollar.
Alors que loolu c'est archivement faux.
Dafa amul lu musul am la. Bindal nañ ma ko fa, mais man faalewu ma leen. Nee naa la man dégg naa lu nekk. Donc ay mbir la yoo xamante ni dafa rafetul. Kantaa nag Thioro Mandela tey ñu ko ciy dégg ba tey ji, suñu consoeur la, ñoo bokk liggéey bi, dañ koy massawu, ñun dañ koy massawu. Mu nekk ci dëgg dañ koy massawu, mu nekkul ci dëgg dañ koy massawu. Mais tey yaakaar naa ni moom waruñu ko woon dégg ci loolu, ndaxte tey ku nekk ci organe bu mel ni Walfadjri, lu mel ni ay toppkaa waroo siq ak sax ñooñu ay envoyé ay message ba ñuy tracé ñooñu di gis ay message information yaa ngi leen koy yónnee. Je crois que nag tey lii jàngat la pour moom, jàngat la pour ñeneen ñi nga xamante ni tey ñi ngi ci média, ñi am tur ñu xam leen. Am na yëfi ñàkk fayda yoo xamante ni kenn waru leen ci fekk. Donc affaire toppkaa tey, man lenn rek laa ci mën a wax. Tey ñi nga xamante ni ñi ngi koy def, je crois que lor nañu ay njaboot yu bare, lor nañu ay famille yu bare. Donc am na ay sos yoo xamante ni sos nañ ko. Ku mel ne Mamadou Massaly, nga sosal ko nga ne dafa sida ba pare mi ngi dem di ko wàll ay jabaru jaamur. Donc je crois que tey jabaram su ko déggee, ay doomam mag lañu, dañuy dugg ci internet. Est-ce que loolu dëgg la? Rax ci dolli, ki doon joxe information boobu tey ku jógee Mamadou Lamine Massaly la. Kiné Anna Diop boobu ma lay wax, benn jour dugal na benn information ci benn xale bu jigéen bu dëkk Paris, ma xam ko bu baax, te seen kër HLM ak kër xale bu jigéen bi ñoo taxaloo. Biñ ko dugalee, xale bu jigéen daf ma woo: xamoo ko moom site bi, xamoo ko moom nangam sangam, mais toujours ay anonyme nga fay fekk. Donc yaakaar naa ni tey yow ki nga bokkal benn koñ, ngeen dëkk HLM bokkandoo, yow nga nekk Italie, moom mu nekk Europe di daan dooleem, nga jël ay tuuma yoo xamante ni tuuma yu ñaaw di ko teg ci deram. Je crois que waroon na sóoraale bés bi. Donc lépp li ñu doon def doomu aadama yi rek moo tax Yàlla weer leen tey. Je crois que yoon dina def liggéeyam. Te donc dama ne man sama soon sama sago, kenn du leen baal. Lépp loo xamante ni sanction bi war a tegu seen kaw, na ko yoon teg seen kaw pour ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ubbi ay page Facebook, nekk def ay topp K221, xaaral ma waxal kii, xaaral ma waxal kële. Li yàq réew mi mooy bu njëkk journaliste moo doon joxe information. Journaliste dafay vérifier information, utiliser éthique ak déontologie, mu def ay révélation ba pare nit ñi reprendre ko ci réseaux sociaux yi. Léegi réseaux sociaux yi ñoom ñooy créer information ba pare journalistes yi di ko reprendre, di ko jox askan bi. Loolu tamit war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Journaliste warul privilégier ay sources d'information ci ay réseaux sociaux, ay Facebook, ay TikTok. Donc je crois que ay cas la yoo xamante ni tey dañ ko war a bannir au Sénégal. Ay yëf la yoo xamante ni dafa salte, dafa ñaaw. Thioro Mandela nag, du ma ne moom moo publier, parce que dégg naa keroog Salma di wax Thioro publier wul, Thioro deful lii, mais ci enquête waa cybercriminalité dañu gis ay messages yoo xamante ni mi ngi ko doon transféré ak administrateur groupe yi, ay messages yooyu doon joxe information. Donc liñ koy toppee maanaam mooy complice, parce que tey man su ma demee di sàcc yi ba pare, yow nga doon sama complice, dañ may jàpp en même temps. Maa ngi dégg aussi Salma di yëkkati di naan acharnement la ci moom, président de la République Macky Sall, lépp loo xamante ne dal na Thioro yow la. Je crois que Salma suma sœur la, dafa juum bu mu waxee noonu, ndaxte président Macky Sall xamul luy topp kaa, xamul kaay nen ne tuuti, xamul kaay ma dee la. Ña doon porter plainte, du Macky Sall moo porter plainte. Cybercriminalité ba muy def enquête am, Macky Sall yëgul. Nañu bàyyi lépp loo xamante ni dal na ci benn journaliste rek ñu taxaw ji naan président de la République Macky Sall. Je crois que loolu war nañ ko arrêter. Acharnement amul. Képp koo xamante ni def nga luy yoon, yoon du la woo. Ku deful yoon, yoon yow lay woo. Faa yaa ngi ni nekk Info Réew mi, yoon woowu la. Zeyna mi ngi Seneweb, Bamba, yoon woowu ko. Keneen ak keneen mi ngi feneen ci beneen télé, yoon woowu ko. Moom Salma mi ngi Walfadjri, yoon woowu ko. Kon ki ci taqe laale ci moom la yoon woo. Donc nañu bàyyi yoon def liggéeyam, ñu bàyyi ay accusation di jël yenn problèmes yi di ko politiser, parce que loolu mooy indi tension politique yi, loolu mooy indi tension sociale yi ci biir dëkk bi, alors que ñun ñu nekk ci biir média yi, ñun ñoo koy créer. Donc je crois que ñi taxaw di jóg di naan ay Macky Sall la, dañuy tooñ, ñi ngi tooñ. Yoonu Macky Sall nekku ci. Ñoom ñi ko créer def ko, ñoom ñoo xam lu tax ñu def ko. Ñoom ñoo xam lu tax ñu def ko. Donc ñun dañ koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla jëlee ko fa ci jàmm, waaye yéenewuñu ko ko. Waaye beneen yoon lu mel ni bu mu ko dal ak képp kuy moroom bu mu ko dal. Kantaan ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo créé page yi di tuumal doomu aadama yi, képp koo xamante ni mës nañ la tooñ, demal nga porté ji plainte foofu ci cybercriminalité. Ñi ngi def liggéey bu mucc ayib. Bërki démb fii am na benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa def vidéo TikTok di saaga Oulimata Dioum, opératrice économique, di voyagiste, di pèlerin yi à la Mecque, di ko naan yow yaay financé Ousmane Sonko, yaa ko jox chèque 13 milliards nangam sangam. Ba ñuy jëlee vidéo bi dem porté ko plainte, waa cybercriminalité xam fa lañ ko jàppee? Salde ginnaaw Podor.
Muy waaj a jéggi pour dem Mauritanie. Bañ ko indee, ñi tegal ko Oulimata Dioum, ñu ne ko: "Ndax xam nga kii?" Mu ne: "Dee, xaw ma ko. Sama jëkkër moom mooy jël ay nit ne ma waxal ci kii, après dinañ ma woo pour léegi ñu chantage leen pour laaj leen xaalis." Tey jii kooku mi ngi fi mandat de dépôt, mooy ki ñu naan bébé Macky. Donc nañu bàyyi réseaux sociaux yi ñuy jëlee information. Gars yi dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di la sosal wala di la waxal. Am na ñoo xamante ni ñemewuñu commentaire, dañ lay woo, commencé di la encaisser, te suñ la commencé encaisser, dee nga. Je crois que ñooñu tey ñoo gën a pire ay criminels, ñoo gën a pire ay sàcc, parce que ñu dem bay détruire ay vie wu nit, di détruire ay doomu aadama, di tas ay sëy. Su doon sax nit ki li mu def dëgg la, d'accord, nga wax ni information bi kat am na base, mais loo xamante ni ci ay sos, ay kàcc nen, ay xale yu jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo ko créé, xooluñu seen ay moroomu jigéen, te ñoom si seen biir dund kaa bu dul jeex la. Jox naa la léegi Kiné Ana Diop boobu dëkk Brescia, moom xam na bu baax a baax li may wax. Su ma seetaanee dina xam li may wax, waa Brescia dinañ xam li may wax, Kareka bi Wally Seck di woy, su ma seetaanee dina xam li may wax.
Ñëwoon fële tamit ci info réew bi, yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko, te tey moom dañuy bésu Korité la, est-ce que du baalu Tange du taxaw ne ko na ko jéggal ak yooyu baax?
Non, man jotewu mag dara Ousmane Sonko. Man damay yëngatu ci wàllu média, am sama xalaat di ko wax, am samay analyse di ko wax, war a joxe information. Situation nu mu demee rek noonu laa ko waxee. Ousmane Sonko en personne, jotewu mag moom dara, comme ni ma leen ko waxee woon si info réew mi. Démarche am ak ay propos la contre, maanaam képp koo xamante ni yaa ngi woote fitna pour jël réew, man dama contre loolu, dama contre la violence. Tey jeunesse bi suñu toppee sa ginnaaw, woo leen nga yedd leen ci ay projet, woo leen nga yedd leen ko yoon bii la ñuy def pour liggéey, woo leen ngeen leen président bi fi nekk kat def na lii, def na jéego bi, def na jéego bi, waaye man mii kat am naa yeneen solution yoo xamante ni su ma ñëwee, am naa yeneen jéego yoo xamante su ma ko defee seen dund dina gën a naat. Mais ñoo xamante ni toujours da nga leen di woo ci ay violence, ñoo xamante ni toujours da nga leen di woo ci ay saaga, ñoo xamante da nga leen di woo toujours ci yàq alalu jaamur, ñoo xamante ni da nga leen di dugal seen bopp di ko tey français yi ñoo tax avancé wu leen. Donc manifestation sommet, dem leen ngeen yàq édifice su français yi, alors que français yi seen tur kese moo fa nekk, ay doomu sénégalais ñoo fay liggéey, ay doomu sénégalais ñoo ko moom. Loolu laa contre. Kon donc man awma lu may baalu Ousmane Sonko, awma àq sama digganteeg moom. Comme ni ma ko waxee sànq, sénégalais la. Sànq bi may tàmbali nee naa maa ngi déwénati ñëpp, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Kon yaakaar naa ni xëy na peut-être mën naa ko tooñ te yëguma ko, moom it xëy na mës na ma tooñ te yëguma, baal naa ko. Donc maa ngi jéggalu askan bi yëpp.
Donc merci beaucoup.
Jërëjëf fa.